Wa rahmatullah taala wa barakaatu. Suñu mbokk internet yi, tey nag dañu dellusiwaat ak yéen si suñu émission bi nga xam ne moom lañ di faral di def, muy émission boo xam ne mu ngi wuyoo ci turu Jotaayu Daara yi. Tey nag ñu ngi fii nga xam ne mooy Yombal, route de Boune, jàkkaarloog suñu oustaz di wuyoo ci turu oustaz Abdourahmane Diakhaté. Oustaz Abdourahmane Diakhaté, ñu bàyyi la nga nuyoog suñu mbokk internet yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sadid lisaani nawir janaani safit amaani wasid baraayi. Bismillahi rahmaani rahim. Wal hasri innal insana la fi xusri illa lazina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bil sabri. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di nuyu mboolem internet yi. Émission bi nga xam ne ñu ngi koy ñëw di ko defal daara, di ci sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala ci jëf ji nga xam ne jëf nañ ko ngir Alquranul Karim. Di ñaan Yàlla suñu Borom, lépp luñ fi wax, Yàlla na Yàlla suñu Borom dafa ñu tawfiq, ñu am ci ak dégg ak topp. Lépp loo xam ne jub na ci, ngeen xam ne suñu Borom subhanahu wa taala. Lépp lu ci dëng, ngeen xam ne suñu matériel ak suñu fa ñàkk fasaaxa ak suñu ñàkk xam-xam, loolu rek ma war a loola. Fas yéene incha Allahu rabbi wax fi loo xam ne suñu Borom dina dimbale jaay mën cee jariñu, waaye xale yi ci kanam dinañ ci mën a jariñ incha Allahu taala ak ñooñ daara.
Waaw, macha Allah oustaz, ñu ngi rafetlu kàddu yi. Suñu premier laaj ak yow, comme ci jotaayu daara yi lañ nekk te ñu gis ni jàngalekat nga nekk, en même temps ki nga xam ne yarkat nga, ndax ku wax jàngalekat wax yarkat. Oustaz, ñu bëgg a xam kañ la oustaz dugg ci li nga xam ne moom mooy jàngale ak kañ la sos li nga xam ne moom mooy daaram bi di wuyoo ci Sifa Sudur.
Jërëjëf ku baax, mu ngi lay siyaara bu baax a baax. Waaw, laaj nga lu am solo nag, ndax mbir moo gi dafa war am dalil. Dalil bi mooy Yàlla dafa def ñu seq ko ci askan woo xam ne Alquran rek la suñu Borom subhaanahu wa taala maanaam féetale leen, te loolu mooy seen cër ci seen diggante suñu Borom. Ñu bokk ci njabootu Maam Xaadim ak Jaxate Kala radiyallahu taala anhuma. Ku ne xam ne ku ko gisul déggul it war ngaa dégg ku ko dégg. Muy sunu maam, moo jur sunu maam mi jur sunu baay. Kon loolu bu meññ koo foofee wala la ñu war rek mooy delloo mbatt ca cin la. Ba tax na ñuy doomi soxna, ñu jógal ñu fan ñu war a juree, jaan ñu teg ci ihdina siraatal mustaqim, jàngal ñu Alquran, yar ñu, waaye nag xamal ñu sunu maanaam farata. Ñu jóge ci jaara ja, wax dëgg Yàlla def na yëfi ndonga nga xam ne ku ne xam ne dongo daara buy soog a jóge ci daara moom day yaxantoo yu kenn xamul. Waaye njàngale moom ñu ngi ko doore ca daara ji. Ñun daara ji nekkoon fi lañ jàngal door am njàngale ak kon demoon na ba daara ji sax lépp suñu loxo lañ ko tegoon. Nga xam ne dañoo booloon jàng ak tarbiya, nga xam ne daara mag ñi moom noonu la baaxoo woon, bool jàng ak tarbiya lañ booloon, dañ doon jàng tar boole ko jàng ak tarbiya. Nga xam ne bu mosaa bu nawet bi mosaa jot, dañuy boole njàng mi ak liggéey bi, waaye bu noor bi xasee jot itam dañuy continuer rek di jàng. Noonu la nekk woon ba Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala def ñu jóge fa dem jàngi xam-xam, dem na fi Mboro, dem fi Ndar, ba jàpp yoonu Mauritanie sax ba sori lool. Waaye suñu waajur waññiwaat ñu ngir sàkku ci xam-xam. Bi Yàlla dogalee ñu ñëwaat nekk ci tool yi di yaxantu, waaye daal li mag ñi naan dooy mbër jàngil bëri yàgg yàgg dina la ma sañam, ndax ñu daal delluwaat ci daara ji. Bi ñu ñëwee tamit daara ji dañ ko déparé ci fi ñu doon yaxantoo. Nit Yàlla yi doon romb foofu, ñu gis sunu melokaan, xam naa ñu xam ne ñun dañoo toog ci li, waaye lii du suñu yëf. Ñu jël seen doom dina ko jox ci barab bi ñu toog di commerce, ñuy jàngale ci ron comptoir beeg yu mel noonu. Nekk ca, nekk ca, nekk ca ba xam ne yëf yi xam naa ëpp nun doole, ñu wut ab néeg boo xam fa la nekk. Yàlla dogal ñu boole njàng mi, njàngale mi ak nekk ci yëf yi nga xam ne moom la suñu maam xam. Yàlla bi dogal na ñu dem ba néeg bi xaw ëppi loxo, ñu ànduwaat faneen, dem wut fa benn kër goo xam ne Yàlla doon ñoo ko yilif, ñu ne ci kër googee. Loolu nag mi ngi déparé 2007. Waaw, ci mbirum nga xam ne donc yokku na benn lim bi, waaye bu dee ndirum njàngale mi moom yàgg na lool. Waaye ngir yor kër goo xam ne maanaam dong ñoo fay dem ak ñëw, 2007 la tàmbale, at mi Serigne Saliou wàccee. Su ko defee mooy fii ci Yëmbal gii, ci pour wetu pour bi, foofu la nekkoon, nekk fa, nekk fa ba suñ jon tey ji, ba nga xam ne dem na ba yëf yi ëppaa ñu doole, ñu taxawaat ci beneen, jëlaat beneen appartement nekk ca.
Di ca doxal comme ni nga ko xamee ci daara, waaye mu ànd ak jafe-jafe yoo xam ne da nga ci ñëw ci yoo xam ne jànkonte nañ ko ne ba suñ jon tey jii ba alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla ci loolu.
Macha Allah oustaz, yaakaar naa tontu bi am na solo, waaye tamit bëgg nañ tamit nga dugg fi nga xam ne moom mooy li jafe-jafe yi nga xam ne moom moo am ci li nga xam ne mooy ci ngeen yëngatu, mooy ci daara ji nga xam ne moom ngay yëngatu. Ndax bu ku wax jàngale xam ne ay xale ngay dajale, te ku ci nekk da ngay indi say jikko. Ñu bëgg a xam aussi yan jafe-jafe mooy yi nga xam ne da nga koy jànkuwante ak fii nga xam ne moom mooy daara ji, oustaz.
Jërëjëf, macha Allahu taala. Jafe-jafe de bari na lool wala andi sax, ndax loolu Yàlla na yaakaar naa ma nga tàmbale Yonent bi salaa salaam. Kon ba tax na alxuraan moom damay faral di wax ne képp ko xam ne maanaam commercial la ci tax a dugg, yow nga de delloo lemaat say kaaka te xam ne moom doo jàll. Waaye li ci suñu Borom subhaanahu wa taala digg rek moo tax ki ci nekk di ci nekk, ndax loolee rek moo waral maanaam doomu aadama yi sonn ci ñi nga xam ne ñoom Yàlla suñu Borom dëxal. Ndax alxuraan te ñi ci nekk ñëpp du caagi ne seen coobare bopp la dëgg, donte nekk na seen coobare, waaye nag liggéeyal suñu Borom subhaanahu wa taala moo leen liggéeyloo. Liggéeyloo googu mu leen liggéeyloo nag falaa bu da day am dañ koy def. Jafe-jafe yi nag mi ngi tàmbalee ci sosu daara rek, jëmmi sosu daara moo njëkk a métti, ndax ku ne xam ne daara boo ko sosoon tey da nga dem lu mat 3 at wala 4 jàpp 5 nga soog a sa daara soog a taxaw na nga ko bëgg, na nga ko bëgg dëgg-dëgg. Galgal yi nag mi ngi commencé ci ñooñ alxuraan, ñi nga xam ne maanaam nekk nañ ci ginnaaw alxuraan, maanaam di ko mbubbuwoo, baa ñu koy nuru nurulu, baa ñu koy nuroowoo, te wallaay laasim maanaam wax ji ak jëf ji day wuuteeg lool ci maanaam joxoñ bi la koy day àgg sax ci ki lay jox doomam. Nga xam ne joxoñ façon joxoñ bu ne da nga koy gis ci ki lay jox doomam. Am na ko xam ne dala koy jox ngir maanaam ab nooflaayam moom, am na ko xam ne dala koy jox ngir maanaam moo am na lu mu bëgg, lu muy yóotu ngir bëgg koo jot, bëgg koo jaare fi ngir muy ab bunta ba mën a jot ca loola. Am na koo xam ne dala ko jox ngir Yàlla ak alquranul karim. Am na koo xam ne dala ko jox nag ngir maanaam am nattu la yow, xool sa defet ak wala yu mel noonu ba mën laa man xool ba mën a rëq sa ndigg yow wala mu nu mu tuuti la. Su dee galgal yooyu yëpp nga ci biir alxuraan, ñu ngi ci ñuñ jàngale. Su dee li ci ne rek maam jëf ji li muy bari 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 bari, ñi nga xamante ni ñoo war a taxaw ci alxuraanul karim, ñi nga xam ñoo war a jàppale daara, ñooy paralysé daara. Waaw, benn ñu ngi ko wax ci gouvernement bi nga xam ne tey maanaam moo fi nekk, ñoo njëkk a paralysé daara. Nga xam ne àgg na ci ba ci ni nga xam moo modernisé lañ koy xawma yu kenn xamul yoo xamante nii dem na ba ci yooyu nag ci leen di jaar di def yoo xamante ni, ndax kenn ku ñoom dañuy wax ne seeni jëf dañoo nekk jëf yoo xam ne maanaam dañuy matt diwal, maanaam buñ la bëgg maanaam dañ lay duma pare raay raayal comme seet ñu duma waat, maanaam noonu def ba am leen bëgg ci maanaam ci, waaye duñ jóg rek maanaam dal ci sa kaw ngir naan déedéet. Mais nag loolu nag pakk-pakk la yu sew yoo xam ne àgg na ci ñun ñi nga xam ne yor daara. Tey buñ bëggoon benn këyit boo xam ne day ñëw gis daara, moo xam ma lu lay libéré la, maanaam moo xam lu tax nga mën a am dëgg-dëgg toog fi nga war a toog wala mën doon, wallahi la asim mën nga ci def lu ne ci xeet doo ci am, doo maanaam doo am këyit woowee. Te loolu man seet man loolu am maa ngi dund loolu, man mi waxee maa ngi koy dund. Këyit woo xam ne ngir dañ la koy jox ngir maanaam ñu ci yu bari yoo xam ne daara da koy baaxoo comme ni jamono ji amee, waaye mun pour ñu jot ko rek problème la, te dañuy jaar fi mu war a jaar, def ni war a def. Te bu dee ñeneen ñi nga xam ne ñoo ñeneen wàll ya, wallahi laasim tey buñ jógee balaa jant ñu am yooyu kayit. Te loolu xam nga ne bokkul ci li nga xam ne mooy jàppale daara, bokkul ci li nga xam ne mooy tax daara jëm kanam, bokkul ci li nga xam ne mooy tax mi nga xam ne wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ko gën a jëfe. Te xam ne alxuraan kam ñi koy jàngale ñooy ñooñu ñooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ñoo gën ci xumma bi. Waaw, ki gën ci nit ñi nag, kookee li gën la nga ko war a jox, waaye fu gën la nga ko war a jox tamit. Waaye loolu daal wax dëgg Yàlla jafe-jafe la ci boo xamante nii dund gi nga ko dund gi métti di yéeme na lool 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 ba jégg day wa, incha Allah.
Waaw, macha Allah oustaz, kàddu yi leer na nañ, macha Allah. Ba léegi tamit dañuy des ci daara, ndax moment bi nga xam ne ci lañ nekk muy Sénégal, bëgg nañ xam li nga xam mooy état nan la, ban gedd la jox li nga xam ne mooy daara. Ndax bu ñu defee taxaw seetlu ci année yi passé, jëlee woon nañ fi li nga xam ne moom mooy commencé woon nañ di ramasser li nga xam ne mooy taalibe yi. Yéen ñi nga xam ne yéenay borom daara yi, yéen ban tànk ngeen gis ne état ci la taxaw côté daara ji, yan lan la ci jublu ci loolu nga xam ne moom la doon def muy ramasser xale yi?
Jërëjëf ku baax, laaj nga lu am solo waa ji, lu ama am solo nga laaj waa ji, ndax xam gis nga loolu li ma ñu naan dàqum ginaar waxaala soxla la woon. Maanaam ramasser daara jooju, yalwaan jooju taxu leen a jóg, maanaam mabbu daara ak ñu ne seen ginnaaw ñoom di seen ndey di seen baay, maam joxoñ leen mbir moo xam ne lii leen bëgg ngeen defal loxo ñu ngeen ñu def ko, di ko jaare nag ci mbir moo xam ne jàngoro ñëw na fi, ñu laxasoba ñu laqatu ci ginnaaw jàngoro ji ngaar ji ngir jëf jooju. Waaye loolu yàgg na de, ji nga jëf jooju Yàgg na lool. Gis nga ñun ñi nga xam ñoo ñooy daara tey, ku ci jiwoon sa dong na ko cëpp cëpp dong moom boo xaw a foofu dong, wallahi la xasim, boo moytu yow sa benn tàngoon kaso. Tey sëriñu daara bu Yàlla nattoon tey ba mu am benn jafe-jafe ci daaraam, moo xam daa dóor nit, moo xam dañ fa tëdd xale maa nga nangam, tey suba média yépp nga dégg ko. Sëñ bi, ñaata musée ñooy ñoo am ñett yu mel noonu yu ko raw sax laay wax. Doo ko dégg ci àdduna, doo ko mës a dégg ci àdduna. Waaye daara moom dañ koo teg bët, teg bët goo xamante ni te loolu ci sunu maam ba suñu jon tey ji la. Kon xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, maam Alaaji Malik, Amadu Fuutiyu Taal, Sëñ Ibra, maam Ñas, gis nga ñooñu xool li daj ci alxuraan, ñu daj ci daara. Waaye da ngay gis ne ñooñi maanaam noonu taal yooyu ñu doon taal, maam noonu di ko fay di ko ngir bañ mu jëm kaw ba seen jon tey seen sët ngi fi dox. Ñoo ñee fi ñoo ñee doon def loolee, seen sët ngi dox ci kaw suuf. Gis nga loolee nga xam ne amoon, man mii dégg naa ko daara yoo xam ne ñëw nañ ci man, waaye dañuy dikk bu ndikk, dañuy fëgg buntu làmb ba xam bu nooyee rek ñu jàll, bu nooyul dañuy ñu yàlla fa neen. Man jamono yooyu ñëw nañ ci man, waaye jàllul. Bañ naa ba jamono yi nangu maa jënd sama daara, am naa 3 mois yoo xam jënd ma sama daara ji ngir lu mel noonu. Daara yi ma waroon yëpp yu bari fàq na leen, tas na leen, yu bari tas na leen. Su dee loolee tamit mooy li nga xam ne mooy ki am ndey ak ki amul ndey, wala dóor doom làq doom. Su ko dee dóor doom làq doom moo waral ñu ne day pourtant 90% yi ne ci mbedd yi, wallahi la alquran karim, xaaj bi duñu donga, xaaj bi duñu dong. Xale yu fàq la ñoo xam ne tër nañ seen ndey wala jaaxal nañ seen yaay wala amuñu benn kilifa ne ci mbedd yi làqatoo loolu. Te duñ saytu ndax kii ci daara la jóge wala déedéet, déedéet. Moom daa bu yore poto ñu dongo daara la, xooluñu fu nangam nangam. Su dee loolu tamit ñun ñi nga xam ñooy sëriñ daara yi ñoo ci war a gën a taxaw. Taxaw gi ñu ci taxaw mooy si nga mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam. Ñun ñoo war a xam li ñu yor mooy lan. Alquran wa xasatu maa liñ danoo yor li gën, kon li ñu yor war nañ ba képp koo xam ne maanaam seen nañu suñu doxin ak suñu waxin, suñu jëfin, war noo ñëwee ba dañuy engagé ba mu ñuy laal. Loolu nag ñun ñoo war a compromettre compromis boobu, ndax responsabilité bu tax donga bu la ko joxee war nga cee def himma ju toll ne jox leen xaq ci ñoom xale yi nga yore, ci saytu gi, ci taxaw gi, waaye bañ leen a médiatiser, maanaam di la commerçant, maanaam xale bi nga koy sax nangam na muy man dama ndax man métti na ma lool. Da ngay dox ba gee doo dayegub xale muy yalwaan, te loolu du war daara, loolu taxul daara jóg. Xale bi nga ñëw sax na ko da nga ma andi 100 wala da nga andi 1000 francs, su dee xale bi loolee tam bu ci jógee maanaam mën naa dem ba tilmal daara. Su ko dee kon ñun ñi nga xam ñooy sëriñ daara yi waroon noo gën a góorgóorluwaat ci loolu, donte na suñu loxo joxul suñu ginnaaw, ndax ki la jox doomam da nga gis ku mel ne man mu yor 100 donga, wallahi alxasim, ñetti donga la ci waajuram nga ci gis waajuram, wala ñaar donga wala ñeenti donga yoo xam ñoo weer moo jot ñun la barkee loolu. Lii ñi dee ñëpp du dërëm boo xam see waajur du la fekk ak ñoom, te Yàlla leen dundal, duñ yalwaani, duñ nangam na ko ci mel ne man. Kon loolu métti na loolu. Waaw, kon nag bu fekkee ne état ndey ji seex la tëddee, maanaam njaaxaanaay war naa général yi ñëpp ni mu boote ñee mu boote ne daara ba daara duñ am benn bekk, ndax nit ki kat boo bañee mu bang bang wala nga li muy bañ nga def ko, da nga naan ko bàyyi lii waaye téye lii. Su ko dee mën a xam fu muy teg tànkam buy jàngale, kii jàngale warul am benn muskila boo xam ne moo koy déranger ba tax muy def lenn loo xam ne waruwul, wala ñu ciy jaar di yeb daara wala ñu yeb alxuraanul karim.
Macha Allah oustaz, kàddu yi rafet na. Kon bu ñu déggee sa kàddu mooy que mbooleem ki nga xam ne mooy di sëriñi daara yi dañu war a booloo nekk benn, ndax loolu Olof Njaay naan bukki nag bu yàbbee gaynde ca doxin ba la. Kon bu ngeen defee benn nekk benn rek, état du leen mënal dara. Léegi oustaz, ñu nekk ci yenn suñuy dernier kàddu mooy oustaz, Sénégal lañ nekk, mu am ay yenn jikko yoo xam ne génn fi te yaakaar naa méngoowut ak suñu culture, mooy li ñuy tuddee góor jigéen. Oustaz, lan lañ ci mën a wax gannaaw loolu tamit oustaz, sa nasiha ak ñi nga xam ne ñooy jeunesse bi mooy lan aussi?
Jërëjëf, macha allahu taala. Loolu de moom lu ma ci teg mooy bon rek, du baax te du mas a baax, du dagan te du mas a dagan. Góor jigéen du baax te du mas a baax, du dagan te du te lu raax lu àdduna nag kenn ku ne war na kaa moytu. Ki nga xamante ni barab bu mu jog nga jog fa 40 guddi loo ñaan Yàlla du la wuyu, kooku yow mi jaam bi war ngaa moytu loolu di ko daw. Waaye li ma leen waxoon léegi, gis nga mbir mi dañoo war a xool fa yëf yi cosaanoo, fa mu bàyyi ko, fii jëf ji bàyyi ko leen war di xool. Waaye bu ñu xool ñi suñ kanam, gis nga ñi si kanam maa ñooy ay lantinoor dong, duñ téye diw, dañ leen a yebal di leen yónni, danoo am ndey am baay, ñooñu ne ñoo ne ci ginnaaw, ñoo ne joxoñ. Ndax nit ki kat wax na ne bu la abalee bët fu ko neex ngay xool, maa nit bu la abalee bët fu ko neex ngay xool. Loolu nag moo war a mbir mi. Kon affaire góor jigéen yooyu warul ñu woon sax di ci maanaam di ci débat ci Sénégal gii.
Waxuma la wax de, waaye di ci jéem a débat sax ci Sénégal gi. Waaye gis nga dafa am loo xam ne maanaam mbirum baatin la ak mbirum saayir. Nit ñi nag ci saayir sa lañ jot, waaye gis nga baatin bi nga xam ne mooy doxal mbir mi, ñoo koy doxal ña moo ñu ni yilif, ñooñu moo ñi ni yilif. Te la nga xam ne moo jëf ji am nag, la ñu signé la ñu waxanteeg seen biir yëpp, te teewul mbir mi dox. Am na leneen luñ ci muur nag loo xam ne day mel day nuru ne bàyyi na waaye day mën a doxunu, fekk na wallaahi asim ma ngay dox na mu war a doxee. Ndax ñoom ñi ne ñoom ñi ñun seqal mbir mi di góor jigéen ñi, ñi nga wax ak ñoom, di doxalanteeg ñoom, di leen joxoñ fi ñu jëm, di leen wax ni ñuy def, di leen nangam nangam, te teewul seen barki dem jàng dégg ñu ne jàkk keroog football bi, keroog jàkk ji ñaari ji góor jigéen nekkoon dama yàlla barki dem ci football bi passé keroog dimanche ci biir jàkk bi, jamono yi nit ñuy yuuxu ñoom ña jàkk ji def di def nag naka sul noonu. Xoolal loolu sëñ bi, ah jàkk jumaa ji ci Dakar nga dégg ci lu mel noonu barki lu yàgg lu ñu njaay ndar gi bu Kaolack bu yàggu dégg nga fi lu mel noonu, seen xoma anniversaire la, xoma seen noos yu ñu doon def, te ci barab yi gën a siiw la nga koy defee. Waaw, kon loolee ñu ala ñeneen may doole, ala leen may office ba ban def lu mel noonu, ñooñu lan war a waxal. Ñii ñu jiite nan xool yàlla seen diggante yàlla suñu borom subhanahu wa taala, te xam ne de yàlla de wallahi alazim lépp lu ci ab jaamee wax di ko def sakk ak yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Kon war noo gën a ragal yàlla, delloo seen xel ci yàlla, te xam ne buñ jëndee seen alaaxira àdduna si, wallahi perte nga moo leen xel daal ëllëg. Te lu wér a wér la, yàlla lu mu wax du ci dellu mukk, du ci arrière mukk, lu toll na tarfatul ayni. Kon war noo gën a delluwaat seen bopp ci suñu borom subhanahu wa taala, gën a am tawhiid bu baax a baax a baax a baax. Su ko defee loolee moom moo tax yàlla sàkk leen, yàlla sàkku leen rek ngir mbaa yàlla leen ñu def leen neex, waaye sa yàlla sàkkul nag teg la ci kanamu ay doomu aadama, maanaam ngir nga jiite leen, ngir maanaam li nga xam ne moo doxoon seen diggante seen borom ak li doxoon seen diggante seen àdduna si nekk, nga dimbal leen ca, maanaam tett leen teg ban mën a xam fu ñu teg seen tànk. Au lieu nga def loolee, nga teg leen ci weneen yoon woo xam ne nii jëmu leen fenn fu baax, jëmul te du leen jariñ dara àdduna ak àllaaxira. Te góor jigéen moom waxuma la waxtaan wala débat wala ay maanaam ay assemblée wuru foon dem sax, ndax du mbirum Sénégal, du lu fi war a ne, du ak fu mu mën a doon nag, du da ni xaraame Sénégal la xaraame Amérique ak France ak fu mu mën a doon, yàlla du ko mas a daganal ci àdduna. Kon ñu bàyyi xel ne góor jigéen yàlla moom dafa rëbb sax kuy góor-góorlu wala kuy jigéen jigéen, waxuma la di ko jéem a doon, da koo rëbb. Kon loolu war nañ ci gën a, ñun état war nañ ci gën a taxaw baax a baax, waaye ñun kilifa diine yi nga xam ne ñoom la yàlla teg ci kam na njaboot ñuy wax, ñu ñuy déglu, ñun wax ci loolu te boole ko jëf, ndax wax bu demee ba nga xam ne mënut la faj dara, jëf moo ci war a topp. Kon loolu mooy tax leen bëgg mën koo am, te yàlla nag tegu nu fi ngir ñu teg nu fi noonu rek, li ñu tax ñu teg nu doon ko war doxal, loolu ëllëg yawmal qiyaam dana ko lay suñu borom subhanahu wa taala.
Waaw, kon oustaz, ñu jox la nga def sa dernier conseil ak ndaw ñi rek ñu tàggatoo, ndax jotaay bi mu ngi bëgg a yàgg te tey la vendredi, ndax dafa xat lool. Sa li nga xam ne moom ngay dënk ndaw ñi, macha Allah, ndax ndaw mooy réew.
Macha allahu taala, jërëjëf. Waaw, ndaw li leen war a dénk mooy li leen yàlla suñu borom subhanahu wa taala dénk rek, ndax yàlla bu ne wala xadd karam naa banni aadama, sàkk ay mbindaafoon, sàkk ñëpp, waaye tànn la ci yow ci ñim sàkk ci mbindaafoon yooyu ne yaa ma ci gënal. Kon yow foofu rek yow nga war a na xam yow sa bopp moomeel suñu borom nga, ba tax nga war a jëf jëfuñu suñu borom. Ginnaaw bi ni yàlla sàkkee ñuy nekk ay julit, nekk doomu aadama pare nekk julit, waaye yàlla suñu borom dimbalaa ñu bokk ci xeetu Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu rek doy na jaam bi ci boppam, wala fi muy def dara wala muy jëm fenn ba di ci jëm la ak njabootam. Ñi nga xam ñooy parents d'élèves la njëkk a waxal. Suñ borom bu la dénkee soxna, wax na ca njëlbeen nga na dana tànnloo soxna yoo xamante ni ngir ñu mën a am ci ñoom njaboot gu baax, njaboot gu baax googee ngir ñu mën a teg ci yoon siraatal mustaqiim ba yaatal li nga xam mooy himma bi. Kon loolu umma bi li nga xam ne kon loolu bu amee, parents d'élèves yooyu nag seen njaboot googu leen yàlla dénk, nga xam ne yomal xiyaam suñu borom daneen laaj liñ seqoon ak njaboot gi, ak est-ce que jox nañ leen tur yu baax, est-ce que jàngal nañ leen alquran, est-ce que teg leen yoon siraatal mustaqim. Loolu lépp suñu borom dana leen ko laaj bala ñoo jéggi siraat. Ko war noo bàyyi xel na xale bii daa mel ne ka yàlla joxoñ mu war nee mel. Ginnaaw ba parent élève bi defee loolu ci njaboot gi ba pare nag, ba njaboot gi toll fa mu war a toll, ba nga xam ne yàlla togg na ko jëf moom xale boobee, ah waajuram wàcc na ci moom de. Su boobaa nag moom xale boobee nag war naa am responsabilité bu toll na teg tànkam fi waajuram, fi ko waajuram tegaloon tànkam. Muy lan? Mu yore jikko yu baax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ne xam ne ne jikko la ko suñu borom subhanahu wa taala tagge, wa innaka la ala xuluqin azim. Kon loolu jikko jooju moo ko taggee nag, jaami yàlla yi war noo gën a mën a teg seen tànk ci loolee. Jikko jooju mooy lan? Nga tegu ci yoon siraatal mustaqim, nga jàng alquran, jàng sa diine, jàng say farata, jàng say waajibaat yi nga xam moom la la yàlla sant ak say sunna.
Su ko defee boo boobaa nag lay def mooy rakk nga yëngu ci loo xam ne moom mooy tax doo mën a deng deng feng si diggante Yàlla ba jëm ci beneen safaan boo xam ne moo dul ndigal suñu Borom subhanahu wa taala. Ndax nit bu jàngee, ñu yar ko, tarbiya ko, tasfiya ko, maanaam loolu moom bu amee ci moom rek, fu mu mën a dem rek dina xam ne limité du ko rëcc mukk, te du dee mu doxal li mu war doxal. Ndax loola, ndax dañuy wax ne liggéey mooy tax sa jaamu Yàlla mën a mottali ko. Ne nit ñi dañoo dem ba ban man soo xool liggéey dañ yàgg, am na ñoo xam ne sax ñu mel ni man dañuy de toog si benn dox rek def affaire, te déedéet, nit dafa war a liggéey ñaq ginnaaw ba nga jàngee, xam sa diine, xam fi nga teg sa tànk, xam sa diggante say waajur, sa diggante say moroomi jaam, sa digganteeg maam say dëkkandoo, sa digganteeg yu maam yooyu nga xam ne nga war a xam yépp jamian. Kon ginnaaw ba nga xamee loolu nag, nga dem liggéey insha Allahu taala ngir nga mën a am loo xam ne doo xalaat lenn lu lay déranger ba tax nga déranger ci yoonu lislaam. Kon loolu war nañ cee xam, ndax ñu jàng te li ñuy jàng nag ñu jéem koo mokkal te di ko jëfe, ndax loolu mooy li am solo. Nit lu mu jàng-jàng te lam jàng jëfewu ko, mu mbaa mu safi téere rek ñooyam. Te ku ne xam na ne boo demee ci kaso yi wala nga dem ci yenn milieu yi nga xam ne ay mel yenn façon melokaan fa, da ngay xale boo xam ne boo ko fëggee, foo ko laal ci alxuraan muyu la, waaye jikko ja. Kon nan tarbiya xale yi, ñun ñi rawat na ñun ñi yor daara, nan tarbiya xale yi. Loolu nag léegi may li tax xale yi mën a li ñuy def ci ñoom mën a toog, dañu ko faral wax xale yi may jàng, ma leen alxuraan de ñetti rek la: day xuppe, di digle, di tere. Lii rek mooy alxuraan: day xuppe, di digle, di tere. Ki ngay jàngal nag donc war na ko jàngal lii ma lay jàngal du waxi kase, dama la ko jàngal waaye dama koy sasee cër tamit, dama koy sasee cër, ni ngay toogee, ni ngay waxe, ni ngay xoole, ni ngay jëflante sa moromi doomu aadama yi, ni ngay jëflante say kilifa. Yooyu mooy alxuraan, ci sa waxin, ci sa kalima, ci say xoolin, lépp ma jëflante, dama la ko jàngalal ci biir xalq bi lay jàngale alxuraan karim. Su dee xale bu màggaa bu mooñeeloo, day nekk kaamilatan, waaw, day nekk alxuraan ju taxaw. Su ko dee waaye xale boo ko jàngalee waxi kese rek, muy alxuraan ci kese, alxuraan ci kese du ko tee def lenn lu mu war a def, du xam lu mu ca war a def ak lu mu ci war a def. Kon loolu ñu bàyyi ci xel, ñu ñi nga xam ñoo di daar di jàngale ci xale, ñu yar leen ci yarul islaam, ci seen i cër, ci seen i jëmm, waaye ci seen roox. Su ko defee loolee mooy tax ñu mën a nekk nit kaamil ba léegi, ñu mën a jëriñ seen bopp, jëriñ suñ borom seen diggante Yàlla, jëriñ seen waajur, jëriñ seen population mboolem ak adduna bi nekk. Loolu rek mooy li nga xam moo fi nekk, insha Allahu taala.
Waaw, macha Allah oustaz, xanaa di wax ne akmalta wa bayyanta, macha Allah. Yal na Yàlla gën a yokk taxawaay bi, yal na Yàlla sàmm te aar, Yàlla ubbi mbooleem bunt yi, Yàlla gën la may taxawaay ba nga gën a ma taxawee xale yi, ndax daara bi métti na trop, waaye yal na Yàlla fay. Di jox dig daje ñi nga xam ne ñooy suñu mbokk internet yi ci suñu chaîne bi nga xam ne mooy Dëgg Rek TV ak suñu émission bi nga xam ne moom mooy jotaayu daara yi. Tey na ñu ngi woon fii ci nga xam ne mooy Yëmbal, route de Boune, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.